Xeex mbas mi, ndax xëy na ñeneen ñu bëri ñu ngi leen di dégg, ASC yeeg yeneen yu ni mel, mais Conseil de la jeunesse daal, li ñu leen di dégg bëriwul.
Waaw, effectivement Georges, di rafetlu déjà question bi, di nuyu l'ensemble des jeunes yi nga xam ne tey ñoom ñooy màggal Journée internationale des jeunes bi. Concernant sous-thème bi, Conseil national de la jeunesse déjà moom moo ko tànn. Ci wàllum conseil, lan lay def? Il faudrait que ñu rappeler tamit ASC yi ngay wax noonu, mouvement yi, bépp mouvement bu mënti doon ci conseil bi lañ bokk, ndaxte Conseil national de la jeunesse moom mooy organe bi nga xam ne mooy regrouper l'ensemble des mouvements, des associations de jeunes.
Waaye ñoo seen kii, seen i ORCAV, te c'est deux structures yi nga xamante ne bokkuñu.
Waaw, ORCAV mu ngi ci biir. ORCAV, ODCAV ak ONCAV. ONCAV mu ngi au niveau national, ODCAV mu ngi au niveau départemental, ORCAV mu ngi au niveau régional. Parce que conseil bi, fépp foo dem ci au niveau de la commune ba au niveau national, am na li nga xam ne moom mooy Conseil national de la jeunesse. Léegi conseil mu ngi def ay activités déjà, que ça soit le conseil national, que les démembrements yi nga xam ne le conseil régional, ba conseil communaux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bépp commune bi nga xam ne moo nekk Sénégal. Ay activités def nañ ko Covid bi muy soog a door. Bépp activité bi nga xam ne man sama conseil bi nga xam ne fa laa nekk, conseil départemental de la jeunesse, on a eu à faire des activités avec différents partenaires, le CDEPS, la ville de Dakar ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Corps Africa, di distribuer ay masques et gel hydroalcoolique. École, xam nga amoon na jamono bi nga xam ne dafa tëjoon, waaye bu ñuy naan ubbite école gi, ñoo ngi woon sur le terrain pour appuyer ñi nga xam ne ñoom ñooy directeur école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans Dakar. Donc activités yi ñoo ngi koy def li nga xam ne ci wàllum di yëngu ci wàllum mbas mi.
Wàllu mbas mi, dañu nemmeeku ne léegi ndaw yi lay gën a laal, jeunes yi di ci ñàkk seen bakkan sax ñu bëri ci ñoom. Yéen, nu ngeen gisee loolu ak nu ngeen ci taxawee ngir gën a ñaax ndaw ñi ne leen feebar bi léegi da leen di dal?
Waaw, ñun jeunes yi, li nga xam ne moom lañ mën def, surtout le conseil ak bépp démembrement bi nga xam ne moom moo nekk ci conseil bi, moom mooy sensibilisation bi déjà. Parce que déjà lu gën a métti jamono, lu gënoon métti mooy information yi nga xam ne moom lañ doon am ci wàllu mbas mi, information bi nga xam ne day jógee ci yenn porteur de voix yi di joxe yeneen information yi nga xam ne bokkul ak bi nga xam ne moom la autorité sanitaire yi doon édicté. Donc loolu demoon na ba benn instant jeunes yi amoon na benn recul bu ñu amoon par rapport ak mesures yi nga xam ne teg nañ ko. Donc ñun suñu rôle tey mooy sensibiliser ces jeunes, sensibiliser déjà ci wàllum mesure barrière, mais aujourd'hui la sensibilisation est beaucoup plus axée sur la vaccination, que ça soit jeunes yi ñu dem ñàkku, tamit ñu pousser yeneen jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo xam ne ñoom lañ laal tey ji ni ñu mën a dem ñàkku ji. Loolooy tey taxawaay bi nga xam ne moom la conseil war a am, te moom la ñu am jamono ji, ndaxte ñoo ngi ci benn plan de vaccination, benn stratégie de sensibilisation avec le conseil départemental de la jeunesse, avec nos différents partenaires. Ñu ngi ciy liggéey pour d'ici peu ñu mën a wàcc sur le terrain pour mën a nekk ci sensibilisation boobu noonu, jëmale ko ci suñuy pairs jeunes, jëmale ko ci ndaw ñi ak ci mag yi tamit.
D'ici peu, boo leen naan d'ici peu, mbir mi dana gën a doy waar di, ndax di mu waree am yàgg na.
Waaw, bu mu waree am yàgg na, mais prétexte bi moom mooy vacances scolaires yi déjà. Parce que tey jii nii xale yi dañuy génn école, nar a delluwaat ci nga xam ne moom mooy soit ci géej gi, mooy dans les plages, wala ci mbedd gi pour fooy. Donc loolu noonu prétexte bi nga xam ne tey conseil de la jeunesse fii ak semaine prochaine, conseil départemental day wàcc sur le terrain pour campagne de sensibilisation boobu noonu. Et ci zone yi nga xam ne moom lañ jëm, mooy zone yi nga xam ne moom mooy regrouper ndaw yi jamono vacances. Jamono vacances, xam nañu ne ndaw yaa ngi ci terrain yi, ndaw yaa ngi ci plage yi, ndaw yaa ngi ci mbedd yi. Donc am na benn instant bi nga xam ne ñoom dañuy génn seen kër yi, nekk ci mbedd yi. Boobu du ñu ne parents yi ñoom ñoo bàyyi xale yi, mais loolu période vacances la, te période vacances gis-gis googu la ñu am ci ndaw yi. Moo tax tey jii ni ñu bëgg, comme que vacances yi jot na, instant yi examen yi jeex na, il faudrait que ñu wàcc sur le terrain pour mën a def sensibilisation boobu. Moo tax ñi naan d'ici peu, parce que ñoo ngi ci waxtaan ak ay partenaires pour mën a tàmbali liggéey bi fii ak semaine prochaine.
Kon xanaa seen mbir da ngeen koo tënk ci vacances rek kon.
Waaw, pour campagne vaccination bi ci vacances yi lañ ko tënkoon, parce que amoon na li nga xam ne moom lañ doon xaar, waaye far na mujjewul jàppandi. Yoo xam ne yenn partenaires yu ñu ci waroon àndal pour aspect appui matériel bi, parce que déjà pour nga mën a dem ci sensibilisation, il faudrait que benn logistique bi nga xam ne moom moo la ciy topp ak li nga xam ne moom mooy message fort yi nga war a lancer. Donc pour ne pas que tamit ñun dugg dans la désinformation, il faudrait que ñu def benn liggéey bi nga xam ne moom la ñuy tàmbali d'abord avant que ñuy mën sóobu ci liggéey boobu noonu.
Léegi le fait que variant delta bi di faat ci ndaw ñu bëri, ci ndaw ñi nekk ay sauvetage, ñii di ci ñàkk seen bakkan, léegi loolu lan la leen di def? Est-ce que du nekk tiitaange ci yéen ndaw ñi?
Waaw, tiitaange la ci ndaw ñi, tiitaange la ci ñëpp. Daanaka Covid bu muy soog a dugg si Sénégal, dañoo ne woon du laal ndaw ñi, waaye fu mu toll nii, comme ni nga ko waxee Ndiogou, ak variant delta bi, gis nañu ndaw ñi ñu ngi nekk sauvetage, ñii ñu ngi am ay yenn cas grave yi, te aussi on est vecteur de transmission aussi.
Quoi que l'on puisse dire, parce que tey ñu ngi yor mbas mi di koy jox ñenn ñi, même bu ñu faagagalu yenn jeunes yi, mais am na yenn jeunes yi nga xam ne tamit tey ñu ngi ci loru. Donc il faudrait que ñu mën a axer la sensibilisation ci loolu tamit pour que tout jeune, que ça soit jeune, enfant, adulte, ñu mën a respecter li nga xam ne moom mooy geste barrière yooyu noonu, ñu mën a sóobu ci liggéey bi nga xam ne moom mooy prévention contre Covid bi.
Est-ce que ndaw ñi, jàpp ngeen ne ils ont pris la pleine mesure de la situation?
Ndax ndaw ñi ils ont pris la pleine mesure de la situation? Mën nañ wax waaw, mën nañ wax déet. Lu tax may naan waaw, parce que déjà nu ñuy xoolee Sénégal moom mooy am na benn jeunesse bi nga xam ne c'est la jeunesse institutionnelle. La jeunesse institutionnelle mooy ñi nga xam ne am nañu kàddu, jox nañ leen li nga xam ne moom mooy dañ leen investir pour ñu mën a wax ci tuuru ndaw ñi. Am na ñi nga xam ne ñu ngi jël position pour informer, mais am na jeunesse bi nga xam ne tey jii nii reconnaître wul ci jeunesse institutionnelle boobu noonu. Yenn jeunes yi nga xam ne tey jëluñu li nga xam ne moom mooy mbas mi ni au sérieux. Moo tax yenn boo leen duggee ci réseaux sociaux yi, di nga gis façon information bu nekk wala façon publication bu nekk bi nga xam ne moom moo jëm ci mbas mi. Te loolu, ça n'honore pas la jeunesse du Sénégal, ça n'honore pas tout jeune. Ci li nga xam ne moom lañ jublu ci liggéey ba institution wax na, su ñu nee institution moom mooy gouvernement bi wax na, président de la République wax na, ki nga xam ne moom la ñuy dénk la santé tamit wax na. Kon bépp jeune wala bépp citoyen bi nga xam ne yaa ngi ci biir réew mi, da nga war a dëggal loolu, da nga ko war a topp ci li nga xam ne moom la ñu joxe comme instruction pour ñu mën a sóobu ci li nga xam ne moom mooy xeex mbas mi, pour mën a daaneel mbas mi fu mu jógee fi.
Parce que ñu bëri li ñu gis mooy benn inconscience ak insouciance ndaw ñi, respecté wuñu mesure barrières yi ñu wax sa li gën a ndaw duñ ko respecté ak yooyu noonu, alors que feebar baa ngi fi di faat ay ndaw. Nekk na loo xamante ne c'est incompréhensible et c'est irresponsable même.
Waaw, bu ñu jëmee ci loolu boobu, dañuy jël ndaw yi yëpp mettre leen, su ma nee ndaw yi, parce que am na sama benn leader bi nga xam ne mooy président du conseil commune départemental de la jeunesse, nee na ay waxambaane la ñu wax. Bu ñu nee ndaw, dañuy naan xale yu ndaw yi. Donc jeunes yi fu mu toll nii, bu ñu nee inconscience, man du mu ci d'accord de trop, même si que am na yi nga xam ne dañ ciy gis ci réseaux sociaux yi, mën nañ ci d'accord, mais ñooñu mën nañ leen delloo si waat ci li nga xam ne moom mooy li war, parce que bu amee benn bi nga xam ne moo nekk di yàq, am na juróom yi nga xam ne ñu ngi jéem defar, ñu ngi jéem andi ñooñu noonu ñi nga xam ne tey ji ni respecté wuñu wala bëgguñu respecté, di pousser ñeneen ñi tamit pour bañ a respecté li nga xam ne moom mooy geste barrière yi wala respecté li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum xeexu mbas mi. Donc tey inconscience jeune wala insouciance jeune, man du mu ci d'accord trop, mais même si que am na ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci loo boobu noonu, waaye ñu ngi def suñu kentulaay kàttan pour récupérer jeunes yooyu noonu, mën leen andiwaat ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum xeex mbas bi, pour wax ni mbas bi c'est sérieux actuellement au Sénégal, ndaxte ay jeunes ñoo ngi ciy loru, ay mag ñoo ngi ciy loru, ay ndaw sax ñoo ngi ciy loru. Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ne woon ils étaient protégés, mooy les enfants les plus petits. Mais tey jii nii tout tànk yooyu noonu tamit am na ñi nga xam ne ñoo ngi sauvetage. Donc tey la chose devient encore plus sérieuse, il faudrait que ñu communiquer de façon plus sérieuse.
Mais bu ñu koy wax, c'est que boo génnee mbedd mi, mag ñi sax léegi ñoom ñooy gën di sol masque, mais ndaw ñi ñu ngi ci biir kaar yi nga xamante ne moyen de transport yi nga xamante ne fa la ñu gën a transmettre virus bi, ñu ngi ci mbedd mi, ñu ngi di fubal en même temps nekk en contact.
Effectivement, loolu seetlu nañ ko, lu ñu seetlu la déjà par rapport ak car yi ngay wax ni. Ñun, il nous arrive parfois ñu jël transport en commun yooyu noonu, mais da nga ciy wax ak benn jeune, que ça soit jeune, am na mag yi nga xam ne tamit dañ koy def. Bien vrai que tey jii nii am na mag yi nga xam ne tey dañ ko jël au sérieux, bëgg aar seen bopp, aar ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jege. Waaye jeunes yi, comme ni ma ko waxee, communication départ bi nga xam ne moom la ñu am mooy naan jeunes yi ils étaient épargnés de la Covid, Covid bi pour mu mën leen daaneel du gaaw. Waaye tey jii nii ak variant delta bi, gis nañu la chose devient encore de plus en plus, plus en plus grave. Donc tey jii nii yooyu jeunes dañ leen di woo ñu dellu siwaat seen xel, mën a jàpp ci li nga xam ne moom mooy xeex mbas mi, mën a jàpp ci li nga xam ne moom mooy mesure barrières yi. Bu ñu mënee sensibiliser de par les gestes seulement, loolu baax na déjà. Yow boo solee sa masque, yaa ngi sensibiliser sans wax dara. Booy raxas say loxo ak gel hydroalcoolique wala ak saabu, yooyu noonu yaa ngi sensibiliser. Léegi boo poussé sa benn jeune, sa morom jeune mu def ko, kooku pousse morom jeune am, benn chaîne de transmission bi nga xam ne boobu du doon virus bi, mais transmission li nga xam ne moom mooy mesure barrière yi, pour ku ci nekk mën a wax moromam nan lay def pour mën a aaru ci li nga xam ne moom mooy feebar bi.
Leneen di ni ñu gérer feebar bi, yéen ndaw ñi, yéen waa conseil de la jeunesse, muy départemental, muy national, est-ce que gis ngeen ni gestion wu Covid bi ci kilifa yi, est-ce que jaar na yoon?
Waaw, ci gestion Covid bi, ñun fu mu toll nii amagul li nga xam ne moom mooy évaluation bu egsi si ñun d'abord pour l'instant, waaye liñ ci mën wax mooy.
Mais am ngeen ci gis-gis, parce que déjà première vague bi, nee nga am na li nga xamante ne def ngeen ko ci. Deuxième vague bi également am na Tànk yi nga xamante ne dox ngeen ko ci pour combattre li nga xamante ne moo di Covid bi, maanaam ci riposte bi. Donc yéen am ngeen ay éléments d'évaluation par rapport li nga xamante ne ñu ngi koy def ci réew mi.
Waaw, élément d'évaluation mooy déjà premièrement, Georges, mooy implication des jeunes ci li nga xam ne moom mooy riposte bi. Am na daanaka bu muy tàmbali, ku ci nekk mu ngi doon béy waaram fi nga xam ne fa la bokk wala fi nga xam ne fa la nekk, ñii seen ASC, ñii seen mouvement, ñii ñi nga xam ne seen bërëbu liggéeykaay, ñii ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi seen diine, seen wàllum diine. Ku ci nekk yaa ngi béy sa waar. Waaye fu mu toll nii, est-ce que dañoo impliqué woon ñëpp ci ñi nga xam ci li nga xam ne moom mooy xeex bi? Donc évaluation bi nga xam ne moom lañ ci mënti def moom mooy l'implication inclusive de toute la société dans la riposte. Loolu bu ñu ko defoon tey jii nii.
Yéen, est-ce que gisoon ngeen ne impliqué leen yéen, Conseil national de la jeunesse?
Conseil national, non, ndaxte ñun lu ñu doon def ci sunu ñun ñoo doon jéem béy sunu waar, ku ci nekk ci goxam, muy conseil départemental bi, muy conseil régional bi, muy conseil national bi. Bien vrai que nag am na yenn gox goxaan yi nga xam ne seen i localité, seen collectivité locale, ñoom ñoo leen boole ci li nga xam ne moom mooy gestion bi, ci li nga xam ne moom mooy xeex bi. Mais au niveau national, regard bi nga xam ne moom la ñu am, amuloon implication bi nga xam ne moom mooy conseil de la jeunesse la, implication ndaw ñi ci li nga xam ne moom mooy riposte bi, mu jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy mobilisation sociale bi, ba jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy activité sur le terrain. Du ñàkk nag am na yenn activités yi nga xam ne def nañ ko ak ñi nga xam ne moom mooy bàjjanu gox yi, mooy les relais communautaires. Jot nañ def yenn activité, mais loolu ay initiative yi nga xam ne day jógee ci kii wala jógee ci kële. Mais li nga xam ne dafa jógee au niveau national, impliquer la jeunesse, impliquer ñi nga xam ne ñoom ñooy l'ensemble des mouvements, desoon na trop. Bien vrai que nag ministère de la jeunesse amoon na activité yi nga xam ne jot na ko def. Yenn organes yi nga xam ne moom moo nekk ci ministère bi, comme le conseil, comme jëlee ko ci li nga xam ne moom mooy la direction régionale de la jeunesse, le service régional de la jeunesse ak services départementaux yi, am na ñi nga xam ne daanu nañ def impliquer les jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen gox goxaan yi.
Kon tey da nga jàpp ne liñ deful woon ci première vague bi ak la ñu defoon, ndax y avait un sursaut national.
Effectivement.
Loolu la ñu war a delloowaat ci troisième vague bi ak itam sóoraale leneen.
Waaw, gis nga mbas bu muy démarrer, enthousiasme bu ci ñëpp amoon pour ku ci nekk dugal loxoom pour xeex mbas mi, loolu la ñu war a delloo siwaat. Que ça soit ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs communautaires yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy les porteurs de voix, surtout les porteurs de voix, ñoom ñoo war a relayer l'information bu jëm ci wàllum Covid. Tey jii nii am na benn communication bi nga xam ne xëy na man Jean Christophe mënu ma ko def, mais xëy na bu ñu eggee ci wàllum fi nga xam ne mooy sama structure, mën naa joxe information bi nga xam ne ñu bokk ci man mën nañ ko dégg. Tey jii nii bu ñu demee ci benn bërëb tamit bi nga xam ne am na kenn ki nga xam ne moom mooy porter la voix bi nga xam ne moom moo jëm foofu noonu. Que ça soit aujourd'hui, dañuy gis ni la société sénégalaise, elle est bien organisée. Am na bi nga xam ne des différentes communautés yi nga xam ne ñoo fi nekk, communauté bu nekk bu amee leader am wala ki nga xam ne moom mooy porter voix communauté boobu noonu, bu waxoon jëmale ko ci communauté am, association bi, ASC yi, ODCAV, ORCAV, CDJ, CNJS, ku ci nekk béy waaram fi nga xam ne fa la nekk. Je pense que ministère tey jii nii day capitaliser li nga xam ne moom mooy loolu noonu yëpp, Sénégal mën ciy gagner.
Léegi ñu wax lu soxal wàllum xëy ndaw ñi. Ndax jafe-jafe la dëgg ci réew mi. Président Macky Sall avril dernier lancé woon programme mu tudde xëy ndaw ñi ngir 65 000 xëy ci wàllum ndaw ñi. 4 weer boobaak léegi, noo gisee mbir yi? Ndax mbir yi mi ngi avancé wala doxul?
Waaw, di rafetlu déjà programme boobu noonu. Et après loolu am na li nga xam ne moom moo ci toppoon, moom mooy conseil présidentiel sur la jeunesse bi nga xam ne président, waaw, bu amoon Diamniadio. Déglu na l'ensemble des 14 présidents de conseil régionaux de la jeunesse, ku ci nekk wax li nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom lay jànkoonteel ci wàllum région am, lu jëmale ko ci xëy ndaw ñi wala dundin ndaw ñi ci seen région. Donc tey jii nii lu jëm ci li nga xam ne mooy xëy ndaw ñi, ay avancées ñoo ngi ciy def, waaye am na li nga xam ne lu bëri moo ci des. Tey jii nii bu ñu jëlee quelques statistiques, am na xale yi nga xam ne am nañ seen bac, ñii ñi nga xam ne am nañ seen diplôme ci wàllum école de formation yi, ñii ñi nga xam ne am nañ seen CAP, ñii BT, ñii BTS, ñu génn ak master, ñu génn ak ay licence professionnelle. Plus de 5000, 10 000, 100 000 jeunes tey jii nii ñoo ngi dugg dans ñoo ngi ci processus utum liggéey. Ñooñu noonu nan lañ koy absorber ci li nga xam ne moom mooy emploi? Est-ce que tey jii nii les structures de l'État seulement suffisent pour employer les jeunes? Est-ce que le privé seulement suffit pour employer jeunes yooyu noonu? Ñu dañuy naan déedéet, parce que am na yeneen canaux yi nga xam ne tey jii nii war nañ ko mën teg bi nga xam ne tey depuis école la xale bi di xam déjà moom bu paree fan la war a insérer wu professionnellement.
Maanaam entrepreneuriat, xale yi di demal seen bopp ak yooyu.
Xam nga tey jii nii Sénégal, du ma ne amul, waaye jafe na nga trouver benn école bi nga xam ne am na ci aspect entrepreneuriat boobu noonu bi nga xam ne dañ koy jàngal jeunes yi. Tey di nga gis ku jàng ba am master di toog di xalaat lan lay def ëllëg déjà.
Di nga gis ki nga xam ne boo ko nee am nga bac, demal defi ji formation professionnelle, du ci bëgg dem trop. Xool leen jamono ji tey ñu ngi ci examen CAP, mais tey BFEM bi lañ gën a médiatiser, te examen CAP examen professionnel la bi nga xam ne boo paree mën nga cee liggéey. BT bi boo paree mën nga cee liggéey parce que tu es déjà am nga li nga xam ne moom mooy qualification.
Outil nga, outil nga daal.
Exactement, outillé nga pour mën liggéey. Mais tey loolu kenn médiatiser wu ko. Donc benn liggéey bi nga xam ne ministère war na ko mën def, mooy ministère de l'Enseignement professionnel war na ko mën def, bi nga xam ne tey jeunes yi nga xam ne génn nañu ci, am nañ seen formation, seen bac wala seen diplôme, ñu mën orienté wu ci li nga xam ne moom mooy cette formation professionnelle buy permettre léegi jeune bi soit ñu embauché ko ci benn entreprise wala moom mu créer propre entreprise am. Loolu déjà aspect entrepreneuriat baa ngi foofu noonu. Donc benn politique bi nga xam ne war nañ ko mën doxal la pour li nga xam ne moom mooy xëyu ndaw ñi, mu mën a tey jii nii ñu mën éradiquer problème boobu noonu ci biir Sénégal.
Mais yéen, est-ce que yenn jafe-jafe yi itam, yéen ñi nga xamante ne war a yoral ndaw ñi seen kaddu, bu ñenn ci yéen demee ba ci kanamu njiitu réew mi di naan sama waa diwaan de soxlawuñ dara ci warum xëy, def nga fa lépp, est-ce que loolu yoon la?
Waaw, loolu moom du yoon, wax dëgg fa Yàlla, ndaxte xëy na yow amoo jafe-jafe liggéey, waaye am na benn ndaw wala ñaari ndaw bi nga xam ne am na jafe-jafe pour am liggéey bi nga xam ne ci biir goxam la, muy ndaw bi nga xam ne am na qualification wala ki nga xam ne amul qualification, parce que tey l'accès à l'emploi n'est pas réservé seulement aux personnes qui ont étudié. Képp ki nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi, war nga mën am li nga xam ne moom mooy xëy. Firndewul nag da nga jàng wala jàngoo, mais tey jii nii li nga xam ne moom lañ seetlu, comme ni nga ko waxee sànq ni dem ba ci kanam président ne ko su sama waa gox kenn amu ci problème liggéey ndaxte def nga ko loolu, je pense que benn erreur de communication bi nga xam ne Weesuwul li nga xam ne moom mooy jeunesse bi nga xam ne moom nga bàyyi sa ginnaaw, nga ñëw taxaw ci kanam président, parce que même si que def na, parce que kenn mënul def à 100%, dina am déjà li nga xam ne moom mooy ñàkk wala li nga xam ne moom mooy manqué ci sa biir gox, waaye naan sa gox dara nekku fa moom, lépp baax na moom.
Loolu ëpp na erreur de communication.
Nañ ko gongo ne gongo.
Loolu moom xaw na jéggi dayoo tuuti.
Léegi si yéen conseil national rek, est-ce que yéen a ngi encadré jeunes yi si processus bi recrutement bi nguur gi lancé? Lu ngeen ciy taxawee ngir encadré ndaw ñi ba nga xam te ne mbir yi dina yomb ci ñoom?
Waaw, li nga xam ne moom lañ mën def tey jii nii mooy ci wàllum formation bi kese ak information, parce que tey jii nii amuñu accès ci li nga xam ne moom mooy les différents guichets yi nga xam ne moom la état placé ci li nga xam ne moom mooy gox yi pour mën enrôler les jeunes ci wàllum programme boobu noonu. Mais lépp li nga xam ne moom mooy information bu ñu mën joxe, lépp li nga xam ne moom mooy beneen formation de plus bi nga xam ne mën nañ ko def ak jeunes yi pour monter seen dossier, pour mën a wala benn formation bi nga xam ne soit c'est sur l'entrepreneuriat, soit c'est pour la gestion de
Est-ce une façon pour dire que ne nguur gi au moins ci guichet yooyu dugal leen ñu ci, comme ça au moins ñu am ci ab regard?
Mais effectivement loolu wax nañ ko. May fàttali ko, am na benn forum bi nga xam ne conseil régional de la jeunesse organisé woon na ko à Pikine. Coordonnateur DER mu yoon foofu, ku yor programme DER ji. Mais wax nañ leen ni yenn guichet yi nga xam ne moom moo jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi, il faudrait que ñi impliqué ci li nga xam ne moom mooy le conseil de la jeunesse bi nga xam ne moom mooy représenter les jeunes. Tey jii nii ku nekk dans son arrondissement, dans sa commune, dans le département, am nga benn contact bi nga xam ne am nga ko, pas avec tous les jeunes, mais avec les responsables yi nga xam ne des jeunes. Tey boo jëlee les ASC yu nekk dans le département de Dakar, ASC yooyu noonu yëpp bokk nañ ci li nga xam ne moom mooy conseil bi.
Jërëjëf Jean Christophe Gomis, secrétaire chargé de l'organisation bu conseil départemental de la jeunesse bu Ndakaaru. Tey moom mooy bés bi ñu jégleel ndaw ñi ci biir àdduna, maanaam journée internationale de la jeunesse. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène mi ma àndaloon ci waxtaan wi, di nuyoo ko gërëm Fatou Dieng ak ñi mu àndal ca TFM. Ñu yendook jàmm.
Jërëjëf.
Waaw, venez profiter de la promotion 2 weeks ak Soumari.com ci ay prix yu amul fenn. Frigo bar LG 2 portes à 89 000 francs, garantie 12 mois. Climatiseur 9000 BTU, un cheval à 129 800 francs, garantie 12 mois. Climatiseur 12 000.